Sun kii rek.
Fii ne bu la neexee nga ñëw ci làmb ji. Man moom Waaw.
Non, bari dinaa ñëwaat. Lamb ji moom Modou Lo Ama Baldé dina am.
Yaakaaruma ko. Musuma gëm ne làmb jooju dana am.
Waaw, kon mën na dem ba ca làmb ji sax ñu ne xaaj nañ kenn du bëree.
Man daal man yaakaaruma ko daal. Waaw, ndax lay làmb ju mag te daa nekk ci loxoy ku taxawut fi ne nii. Waaw.
Koy wax lig na ko daal.
Ah kay, xam nga ne nag fi ne nekkatul nag.
Lig moom.
Waaw.
Kon da nga yaakaar ne xaalis ko téye quoi.
Non, mën naa bañ a nekk xaalis, mais boo tëddee kaso gëjee compétir, sa lu bëri day tasaaroo, sponsor yu bari tamit dootuñ ñeme sa image. Loolu daf ci indi problème.
Yéen a kon kontaan nañ bu baax a baax daal.
Bombardier Bombardier ak Eumeu Sène tamit ñaari mbër yu ñuulal lañ ñëw bërees.
Ñaanal soxna kat. Bombardier. Ñoo ñaari mbër yu ñuulal ay mag lan daal.
Ay, ñaa ñëpp man mën nañ. Moo tax seen làmb ji moom tabarkal.
Tubarkal.
Waaw.
Léegi loo des loolu bëgg a wax, wax nga léegi bëgg a wax.
Man kay loo ma laaj rek.
Yàlla kon ma ñaanal soxna kat yi rek. Nuyu soxna kat yi.
Waaw, maa ngi nuyu soxna Kati. Ak kan ma nuyu soxna Mbène Mbacke.
Soxna Mbène Mbacke.
Mu sëriñ soxna bu Mbacke. Suma soxna.
Sa soxna.
Di nuyu sëñ Sidi Mokhtar sama doom, di ko ñaanal déwén. Yàlla nañ fexe kat ñu toogaat nii defaat émission.
Amin.
Barkib sëñ Tuubaa.
Amin.
Waaw.
Macha Allah. May nuyu tamit sëñ Saliou Kandji, soxna si.
Waaw.
Madame Kandji.
Saliou Kandji, di nuyu madame Kandji.
Madame Kandji.
Di ko wax nag bu soobee Yàlla ci biir koor gi moom dinaa fexe ba ñëw Thiès nag ziyaare si leen.
Incha Allah.
Incha Allah, yaag sëriñ Guèye. Doomi sëriñ Magay Guèye ca Thiès. Daaru Salaam dinaa ko ziyaare.
Ok.
Incha Allah, ndax day sama wëllëre di ku baax.
Ñaanal soxna May Diop ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak
Soxna May Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop ak
soxna Zeynab.
Soxna si ma présenté woon fan yee ci téléphone.
Kan laa la présenté? Mi ngi taalu day.
Futur madame Diop boobu.
Gis ngeen mi ngi taalu day de soxna May yii mu wax nii ku ma la présenté ci téléphone waa baax na. Mais yow ki ma doon wax da nga ko bëgg a def ñetteel tamit, kooku yéen a ngi avancé ba léegi wala?
Man bokkuma ci génération.
Mooy ki nekk fële.
Man Génération ñett bokkuma ci.
Norvège loxo ma. Ah kon kooku da nga doon kaf rek.
Man kii nii laay def. Ni waa PDS ni ñuy def rek nii rek.
Oui, boobu da nga doon kaf. Ah kon da nga doon kaf.
PDS laa nii rek.
Ah kon ñetteel bi ma doon da nga doon kaf rek.
Non, kii wu ma man ñett moom ku ma ko digit xamal ne dama lay nax rek.
Ku taal sama daay ma taal sa daay rek balaa daay yi sàkkando. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, gërëm nañ Baye Samba Diop nekkoon ci technique bi, docteur Wade Petit Sow, soxna May Diop réalisation, gërëm nañ sëñ Saliou Kandji Thiès, Cheikh Bara Ndiaye, soxna Kati, soxna Mbène Mbacke, gërëm nañ tam sëñ Abdou Samad Mbacke soxna bu di suñ xarit di suñ lépp, gërëm nañ ko bu baax. Ousseynou lii Allemagne, Gàlle Safaane di ko bëgg Cheikh Bara Ndiaye nekk fële ci Espagne di doyal say émission bu baax a baax, ak Alima Ndiaye Espagne moom it kii Amérique bëgg Cheikh Bara Ndiaye, ñi ñëpp ah gërëm nañ ñëpp. Tektal TV kon ngeen continuer abonné, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ñun njëriñ lañ yor rek te fii daal mooy ren bi ci njëriñ. Waaw, luy njëriñ rek la leen bëgg indil bu baax a baax. Xewal dikk loraange dakk. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, jaajëf.